Maa leen jiitu tuuti ci làmb mu bëri ñoom. Loolu mu ma def nag mooy bëgg lu yomb. Lu yomb baaxul. Ndax buy takk ngeem moom lu yomb amu ci. Ba tax na incha Allah dama koy jaarale ba fu ma jaarale ay morom rek, incha Allah.
Waaw, allez. Fi nga jaaral sa ay morom ngay jaaral Siteu.
Bu soobee Yàlla.
Ah ok, am na solo. Yaakaar naa yàlla mi dégg lool, même Mbaye Diouf moom ne dootul wax yàlla bi, yàlla saaxle lay wax, mooy borom dëkk bi. Ah, defe naa loolu la Mbaye Diouf wax barki démb. Mais yow tamit yaakaar naa dégg nga li mu wax. Père Max mais yàgg naa ko dégg mu ne rëbb ca coow la, boo jam ku jàmmay la. Mu mel ni ñëw nga di ko ñàkkante, di ko ñàkkante ba tey yegsi ba ñu bëri jàpp ne góor ëppatu la doole, te dégg nga li mu wax, ménager wax ko mu confirmé ko, mooy fa mu jaar la say morom, muy Ama muy Boy Niang, maanaam xeex ak ñoom, gañe leen ci xeex, daan leen jël bu rëy, loolu la lay def. Loo koy tontu?
Bii di yooyu xanaa dégg nga woykat bi lu mu wax léegi.
Lu mu wax?
Bii di yooyu man tarkindaa bi lii la soxla.
Ah, couronne bi.
Lii man soxla wala soxla ma yeneen yi de, bii laa soxla, bii. Bii nga xam ne Manga 2 moom la teg ci boppam.
Waaw,
Bii nga xam ne Yaya Diop Yékini moom la teg ci boppam. Bii nga xam ne Mouhamed Ndao Tyson moom la teg ci boppam.
Waaw.
Bii
Bi Eumeu Sène tegoon ci boppam.
Eumeu Sène teg ci boppam.
Bi Modou Lo yore actuellement.
Bii Modou Lo, Balla Gaye ñoom ñëpp ñu teg ko ci bopp.
Waaw.
Lu ma koy xaaj. Bii di benn Fass.
Moo tax.
Bii laa soxla, bugguma yooyu. Bii gaynde bi yor.
Ah ok. Waaw.
Bii gaynde bi yor moom laa soxla. Xam nga kii lu tax suñu làmb maak moom di neex?
Waaw.
Dafa am lu nit ñi xamul. Dafa am lu jaar suñu diggante. Te barke alxuraan làmb du tax ma dindi loolu. Mais ku bëgg a gis bëri duur bëri duur làmb joo xamante ne sama bakkan laay teg, ndengeñ sama yaram, ñeme jam-jami suul tàngi, nga xam ne tarkindaa bi ñëw na, moom laay bëre, mais du ma ko dépassé.
Xeex.
Parce que bi may ñëw ku ne li ma léemu xam nga la ma wax.
Waaw.
Boo demee na nga jox Modou cër ngir yàlla. Man leen Modou du ma ko ñàkk jox cër, mais dañuy làmb te di wax supporter yi.
Dëgg la. Waaw.
Man xam nga la laa bëgg. Mansour mi sànq dama ko ne yow comme yaa ëffalaate yow da nga waroon a ñëw taxaw fii.
Mansour dina ñëw léegi.
Parce que xam nga tax war a taxaw fii, moom événement bi ñun ñu ko si jàppale, mu nekk jàmbaar lool.
Waaw.
Ñun ñooy ay tarkindaa. Tarkindaa moo tarkindaa buñ ko waxee moom jàmbaar ñoo bokk ndey ak baay. Tarkindaa mooy koo xam ne doo bàyyi. Waxuma la curkindaa de, curkindaa mooy ki découragé dem ba ci biir gi fa.
mais tarkindaa
Tarkindaa mooy ki dul bàyyi. Kon tarkindaa ah lu tar, xam nga lu tar, lu tar mooy tarkindaa.
lu tar. Waaw, kon Modou Lo.
Curkindaa lu cur mooy yambar koo xam ne sa xel day war a nekk fii nga yóbbu ko kër ga.
Waaw, lu jur. Waaw, nga yóbbu ko fële lam.
Waa déglul ma wax la, dama bëgg ngeen déglu ma.
Waaw, heure baa jot na jot.
Lamb ji dafa jaral lu ne.
Waaw,
Taxawal ma wax la, man bëriwuma man ay Modou kese de, dafa am ñuy bañ ñoo xam ne dañoo nekk si town bi di bañ di salteel ndax yéene bi ñuy am ci man, mais yéene boobu ak bëri y en a rien à voir.
koy bëre ñana fii Ndakaaru. Waaw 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 waaw, dëgg la waay.
Combat bi sama xarit yi nekk Amérique, ku mel ni Madior Gueye, dañoo créé benn groupe, sama xarit yi nekk Amérique, ma yàgg xam leen depuis 2013 ba léegi, ñëpp ay ñëw, événement la.
Waaw,
Kon li ma bëgg mooy Mansour, suñu diggante sécurité yi nga bëgg nga lal si jàmm, nga wax leen ne ñun seeni tenue ak ñun civil yi benn la, ñoo bokk bokk papa.
incha Allah. Mansour
Bi ñuy ñëw si yoon bi, samay supporters yëpp laa bàyyi jàmm gën, nee leen fii cinq personnes lañ ma convoqué parce que bëgguñu violence.
aja.
Ah.
Lu ñu soxla mooy combat bi kuy ñëw na nga sangu ba set, dox nànk, bu jotee benn homme de tenue ubbi leen buntu yi, sama supporter ci buntu bi ñëpp dugg, ay supporter Modou Lo dugg, man ak moom paquet de biscuit du yee benn.
Waaw. Très bien. Loolu am na solo. Boucar, mu gaaw benn question rek. Boucar, mu gaaw benn question mu gaaw, parce que gars yi li ñu dese ci temps bariwul. Non, dañ ko bindoon moo tax gars yi ñoo ko bindoon.
Ayca allo, salaamaaleykum mbokki Sénégal.
Boucar, mu gaaw rek.
Waaw, salaamaaleykum, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu Eric Favre, di nuyu Jambar Production, di nuyu assistance bi yëpp.
Jeex na, jeex na.
Côté Siteu da nga fiy gis Tapha Kara, gis ci gars yëpp. Boo duggee fii aussi da nga fiy gis waa Parcelles. Kon ñu xam ne lamb ji lamb jàmm la. Borom lamb ji jàmm la woote. Ñaari mbër, yaakaar naa ne jàmm la ñu woote. Waaye Modou Lo dama ko fekk, dañu ànd dem Ndangaan, mu ne ma ne wax ji bëri na lool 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 lool, mais Siteu nga xam ne lu muy gën di wax, lamb ji di gën a métti si moom.
Moo tax may wax nag dama bëgg mu métti ba du yomb.
Modou Lo, ñu gis ne li nga waxoon Siteu loolu la continuer di def ba léegi, mu ngi continuer vraiment di wax, di la gëtën, di la harceler. Ndax lamb ji Modou Lo da nga koy méttil comme ni nga ko waxee woon, waaw wala déet? Jërë ngeen jëf.
Man góor du ma harcelé, góor du ma